يا أيها الذين آمنوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu Islaam, di jiital ci loolu sant Yàlla mi nga xam ne moom moo ñu xéewaloon weeru màgg wu tedd woo di Ramadan, boole ñu ci ñi nga xam ne jox na leen kàttan ñu or ko ba mu jeex. Foofu duñ def lu dul di ñaan li nga xam ne moom la salaf saalih doon ñaan ne yal nañu ko Yàlla nangul te may ñu fekkee ko ay at yu bari. Gannaaw loolu ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne lépp lu Yàlla bind moom moo ci gën. Yàlla joxoon ko risaala, muy mission boo xam ne dafa ñëw pour leeral li nga xam ne moom la Borom bi subhanahu wa taala bëgg ci mbindeef, mu leeral ko ba mu leer naññi. Comme ni ko waxee, bàyyi naa fi loo xam ne lay wu leer la boo xam ne boo leen ko toppee doo leen sànk mukk. Julli googu ak xéewal googu Yàlla nekk ci ay ñoñom ci saxaabaam ba bis penc. Ñu ñëw tey fàttaliwante, leeral yenn ci mbiri jamono ji nga xam ne mu ngi xew, te mën nañu wax ne Islaam tëralal ñu wala jaaralal ñu ci yoon woo xam ne waxoon ne boo leen fa jaaree yii nii doo leen ko gis, waaye bàyyi buñ ko bàyyi mi doxalinu Islam, loolu moo tax ñi tàbbi ci mbir yooyu. Mu nekk benn mbir moo xam ne arab di ko wax zahira, loo xam ne mu ngi feeñ ci suñ société bi ñuy dund di Sénégal. Loolu bi ñu ko waxee, nit ñaa ci bàyyi xel, gis ne dafa bëri ba nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee ba ci li nga xam ne sax mooy gouvernement bi taxaw na wax ci. Kon day jaadu bu fekkee ne toog nañ ci place yi mel nii, jullit ñi dajaloo, ñuy fàttali leen loolu lan la ak lan la ci Islam wax, ndax loolu mooy li nga xam ne moom moo mission yonent yëpp, fàttali jullit bi ci li nga xam ne da koy jëriñ ci àddina ak àllaaxira. Loolu bi nga waxee mooy gis nañ ne fan yi rey, te rey ci neen, maanaam rey ci loo xam ne du àq Yàlla subhanahu wa taala, bëri na lool ci Sénégal. Loolu nag bu amee, dañuy wax ne borom xam-xam yëpp war nañoo toog, képp koo xam ne séntu nañ ci moom baax war naa toog ñu xool mbir moomu lan moo tax mi am. Loolu si njort gu rafet mën naa am ñi ngi koy def, waaye liñ bëgg a wax mooy ne mbir la moo xam ne mbir mu ñaaw la te mbir mu danger la, ndax dina indi yii nii ci société. Mooy lan? Mooy ne fekk mu ngi am, mu ngi ragal loo nit ñi, te nit ñi bu ñu demee ba ragal duñ mën a defati dara. Te loolu wax nañ ko fi ay yoon yoon yoon. Moo tax ban war nañ cee bàyyi xel ci danger boobu noonu. Dañu leen indil ñaari hadis yoo xam ne daanaka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na lu mel nii. Ak bu fekkee ne ñi ngi seetaan lii nii di tasaaroo di gën a bëri, lan lay mujjee ci ñun? Mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee na ci Abu Hurayra, mu jëlee ci Yonent bi wax ne mooy Yonent bi nee na mu ngi gën ci ki nga xam ne moo yore bakkanam te mooy Yàlla subhanahu wa taala.
Nee na àddina bi du dem, maanaam mbir Yàlla du ñëw lu dul ne dina ñëw ci nit ñi mbir mi, mooy ne dinañ rey nit, du xam lan moo tax ñi rey ko, wala ka rey du xam lu tax mu rey. Te loolu yegg si nañ ci. Yonent bi daal di leeral ci biir xadis boobu, saxaaba yi bañ ko laajee ne ko nan lay mbir mi di xewee, mu ne leen li ñu tuddee alharaj, te mooy rey bu bëri mooy am. Yonent bi nag daal di leeral ne ka rey ak ku ñu rey ñëpp safara lañ jëm. Noonu la xadis bi ñëwee. Te li ñuy gis nii kon dafay mel ni bon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon na ko. Lan moo tax? Ndax moom du wax ci neen. Bon, bi ñu liree xadis bi gis lii xew, bon ku nekk war naa delloo sa bopp benn su'aal, mooy laaj boo xam ne danga laaj sa bopp, mooy bon man lan mooy sama rôle ci loolu noonu. Maa yonent bi bu ko waxee taxul ne dafa war a continuer, waaye dañ kaa war a arrêté mu taxaw. Ña koy def ñi fexe ba loolu ñu bàyyi ko, ndax baaxul ci li nga xam ne mooy ci dëkk bi. Beneen hadis bi Abu Musa al Ashari moom moo ko génnee, même la Abu Hurayra wax la wax, waaye ay baat lañ wutee. Abu Musa al Ashari wax ne jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne li nga xam ne moo dox diggante ak mbir Yàlla ji ñëw mooy bis penc, mooy rey bu bëri ngeen di gis. Loolu mooy li ñu waxoon, kay rey du xam lan moo tax mi rey, kuñ rey du xam lu tax ñi rey. Saxaaba yi laaj ko loolu mooy lan, mu ne leen rey moom mooy feeñ ci société yi nga xam ne ci ngeen di dund, ba nga xam ne nit dina rey mbokkam, nit dina rey doomu baay taxam, nit dina rey koo xam ne baay taxam la ba mu jeex. Saxaaba yi nag wax ko ne ko ndax boobaa dinañ ànd ak suñ xel yi? Te ku ne xam na ne doomu aadama lam moo tax Yàlla di ko laaj mooy xelam. Loolu moo tax mu wuteeg li nga xam ne mooy bàyyi may. Saxaaba yi laaj ko ndax boobaa dinañ ànd ak suñ xel? Yonent bi ne boobaa nit yi jamono yooyu dañuy yóbbu seen xel yi, boobaa ñoom nekkuñ di ànd ak seen xel. Waxuñ ne amuñ xel ba nga xam ne bakkaar boobu ñuy def Yàlla du leen ko toppee, waaye ñi ngi def loo xam ne daanaka ànduluñ seen xel yi, maanaam ñi ngi topp seen bakkan yi. Boobaa yonent bi nee na da nga gis ñoo xam ne dinañ jàpp ne ñu ngi ci dara te fekk nekkuñ ci dara. Kon ñaari hadis yooyu dañuy bàyyiloo xel ci danger bi nga xam ne mbir mi mu nga am, maanaam ñi bàyyi benn mbir moo xam ne mën nañoo wax ne depuis weer wala lu ko ëpp mu ngi circulé ci société Sénégal fii, te mën nañoo wax ne gisuñ benn résultat boo xam ne njiit yi ñu ngi koy def. Waaye ñu toog na waxtaan nañ, léegi waxtaan nañ, ban solution lañ génnee pour loolu arrêté? Gisuñ ci dara. Loolu moo tax dañuy jox message si ñooñu nga xam ne ñoom ñoo war a régler loolu, xamal leen ne leen ab dëkk dafa war a am sécurité, ab dëkk dafa war a am maanute, te loolu ñu koy régler mooy ñi nga xam ne ñoo jiite dëkk bi. Léegi loolu bu amul mooy lii nii day gën a tasaaroo, te mooy ray gi day gën a tasaaroo, te bu gënee continuer mën naa dem ba indi yeneen musiba yoo xam ne dina ci topp, yoo xam ne mënuñ kaa xam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi hadis yi pour bàyyi loolu ci xel. Léegi yan sabab lañ jàngat ne moom mooy joxe lii, maanaam yan cause mooy joxe lii? Indi nañ ci ñaar yoo xam ne mën naa am ne yooyu mooy tax nit ñi di ko def. Bu ci njëkk mooy xiir. Xiir ba mu ëpp, loolu dina indi ngay dem di daanu ci ay bakkaar, rawatina di rey ay bakkan yoo xam ne daganul nga rey leen. Ñaareel bi mooy réer, te bokk na ci lu gën a danger ci xeet mooy réer.
Réer ci li nga xam ne mooy manhajillahi subhanahu wa taala, mooy système bu Yàlla teg ci àddina bi, ñi réeree ko, toppuñ ko, loolu dina indi ñi tàbbi ci lu mel ni ci bàkkaar yi. Réer tamit ci li nga xam ne moom la ñuy Alquran jàngal, te mooy njàngaleem Yàlla ak njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne chaque jour ñu wax ko fii ne jullit ñi war nañ cee dellu. Loolu tamit dafay indi doomu aadama yi di tàbbi ci bàkkaar yi mel nii. Bu ñu waxee xër, mooy nga xër ci àddina, maanaam àddina jaral la ba nga dem bugg alal tax ngay dem di jël ay bakkani jàmbur. Loolu boobaa boo ko defee, xamal ne yow yaa ngi def bàkkaar bu rëy, te dara yóbbeewul ko lu dul bëgg àddina. Te waxoon nañ fi ne bëgg àddina dafay sànk doomu aadama, te dafay waral li nga xam ne mooy mbugal Yàlla. Kon war nañoo jéem a toppatoo suñ xol yi, raxas ko comme niñ ko jàngalee, ba nga xam ne jaam bi dina am ragal Yàlla ci li nga xam ne moom la ñuy koor doon jàngal, ba nga xam ne dinañ mën a setal suñ société yi si yii nii di ci dañ. Ndax jaaduwul société boo xam ne jullit, ay jullit dafa ne ñi reyante seen biir. Bokk na ci tamit di wut li nga xam ne mooy manasib, te mooy place, bëgg daraja wala bëgg place bu kawe tax ngay dem di sacrifice doom jàmbur yi, di leen kidnappé, di jàpp, di rey wala di def leneen. Loolu tamit dafay yóbbee ci nit ki mi tàbbi ci bàkkaar yooyu, te loolu bëri na ci réew mi. Kon war nañoo bàyyi xel tamit ci loolu, jéem cee yaraat ci bakkan yi, ba nga xam ne maanaam bu la daraja jaral ba ngay dem di def bàkkaar boo xam ne ëllëg doo xam loo ci wax Yàlla subhanahu wa taala. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy indi ñaar yooyu, mooy suu tarbiya. Suu tarbiya bi nga waxee mooy yar bu bon bi nga xam ne léegi daanaka moo fees dell ci kër yi, te dafa am lu leen ciy dimbale. Léegi bu fekkee ne yar yi nga xam ne daan nañ ko yar yaratuñ ko, boobaa loolu mooy yóbbee nit ñi ñuy dem di tàbbi ci lu mel noonu. Te léegi mën nañoo wax ne daanaka kër yi moom dañu mbubboo islam rek, waaye islam amatul, comme niñ koy waxee. Te loolu war nañ cee bàyyi wax xel bu baax. Bu ko defee parent bu ne wala borom kër bu ne, rôle boobu mu war a jouer si kër ga, fexe ba kër ga nekk kër goo xam ne kër islam lay ne, yar ba yarum islam lay ne, mu fexe kaa delloo, ndax loolu Yàlla da koy laaj. Ndax jàng nañ ci hadis: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raa'iyatihi. Ku nekk sàmm la, te dinañ la laaj la nga doon sàmm. Waaye bu fekkee ne da ngaa bàyyi gone yi, xamoo ban heure la ñuy tëdd, xamoo ci li ñuy nekk, yow nga nekk ci say mbiri bopp wala ci say mbiri àddina kese, loolu boobaa yow yaa ngi ci danger, yow sa njaboot gi ñu ngi ci danger. Kon loolu war nañ kaa delloo. Bokk na ci li ñuy wax i'laam bu bon, te buñ ko waxee mooy lépp lu jëm ci wàllu média, télé yi, li ñuy jàngale léegi baaxul. Loolu nit ñi wax nañ ko fi ay yoon yoon, waaye taxut mu am benn jeexantal, ndaxte ñu ko diriger ak système bi nga xam ne ci la ñu doxee, maanaam fexe nañ ba ñoom ñi jaay li nga xam ne mooy système Yàlla bi, yam jëndee ko système Iblis. Te loolu moo fi am, moom mooy dëgg joo xam ne wax ko lu métti la, waaye loolu moom moo fi am. Ba nga xam ne seen télé yi, programme yi fa nekk yëpp ba ci biir weeru koor bi, lépp lu ñu fay jàllale nekkul loo xam ne dafay dooleel islam, waaye dafay saboter islam. Léegi loolu bu fekkee ne ñoom seen rôle boobu ñu waroon a joxe ba nga xam ne dinañ mën di yee nit ñi ci lu leen di dimbale ñi mën a sàmm seeni jikko, ba nga xam ne duñ dugg ci bakkaar yu rëy yooyu bay yegg ci rey, loolu doxatuñ ko. Te loolu lu ñu war a delloo la. Ña ko war a def xam nañ seen bopp, mooy ne rôle la ci ñoom, buñ ko deful ñu ngi ci am bakkaar ak yeneen yoo xam ne mënoon nañ kaa indi, waaye ñaar yooyu da cee ëpp doole. Mu nekk lan?
Loolu yëpp buñ koy wax mooy bon nañ dellu ci li nga xam ne moom la ñuy Yàlla rëddal. Waxoon yonent bi ne ko yow yaa ngi ci, Yàlla waxoon na yonent bi ne ko yaa ngi ci siraatul mustaqim. Kon siraatul mustaqim googu noonu war nañ kaa comprendre, xam ko mooy lan. Ñun ñu jëm cee dellu ba nga xam ne suñ dëkk yi dinañ tegu siraatul mustaqim. Siraatul mustaqim googu buñ ko waxee mooy système bi nga xam ne Yàlla wàccee na ko, te mooy Alquran ak la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale. Te boo xoolee Alquran, Yàlla leeral na fa ay aaya yoo xam ne nee na loolu mooy siraatul mustaqim. Bokkoon na ci wax ne bu leen rey bakkan boo xam ne defu dara. Kon bi ñëwee mu bëri nii te ñu ne ay jullit lañ, 95% ni ñu koy waxee, mu nekk loo xam ne jullit bu xam lan mooy jullit dina ko naqadi, ba pare di fi gis ñaawteef yu bëri yii nii. Kon loolu war nañoo seetaat suñu bopp. Loolu nag buñ koy wax jubluwuñ ci ñun kese ñi nekk fii, waaye mboolem koo xam ne mu ñuy dégg war na cee feeñal ab rôlam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ne bépp jullit boo xam ne da ngaa junj, waxut génnee rey sa mbokkam jullit, waaye da ngaa génnee ngàndaay nga junj ko, juble ko ci sa mbokkam jullit, mu ne boobaa malaaka yi ñu ngi lay rëbbu lu dul ne da ngaa tuub ci loolu. Waxuma laa nag nga yegg ci faat bakkanam. Kon mbir mi nekkul loo xam ne lu oyof la, même buñ ko oyofalee. Mu bokk ci bàkkaar yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne Yàlla du ko jéggal. Mooy yonent bi wax na ci hadiis ne bépp bàkkaar Yàlla mën na kaa jéggale ëllëg yawmal xiyaama, ba mu des koo xam ne dafa faatu te mu ngay bokkaale, ak koo xam ne dafa rey bakkan boo xam ne jullit la te tey ko, te bakkan ba reyu ko ci yoon Yàlla. Kon loolu bu ñu ko waxee mooy ne bon di foyee bakkan yi, loolu danger bu rëy la ci ab société boo xam ne dañuy wax ne 95% yëpp ay jullit lañ. Kon war nañoo xoolaat bopp, xoolaat suñ yar ca nañ ko war a jëlee ca islam. Moo tax yonent bi di gën a dëggal loolu ne bu fekkoon ne waa asamaan la ci nekk ci ay malaaka lépp ak waa suuf ñëpp dajaloo nañ ci dereti benn jullit, boobaa ñoom ñëpp Yàlla dina leen dugal safara. Loolu lan moo tax Yàlla wax ko? Ndax rey benn jullit, loolu lu ci nekk ci danger kenn xamul nu mu toll. Moo tax ñi koy misaale ci kaaba gi, maanaam dem toj kaaba gi ba mu jeex moo gën a oyof ci Yàlla 100,000 yoon ngay dem di rey benn bakkan boo xam ne jullit la, waxuma laa nag deful dara. Moo tax bon buñ gisee lu mel nii di xew ci suñ dëkk bi, war nañ cee wax, bàyyi loolu ci nit ñi xel, maanaam nit ñi ku nekk war cee jël li nga xam ne mooy responsabilité ak rôle am boo xam ne mën nga ko cee def. Bu dee da ngay wax mu dañ, nga wax mu dañ. Bu dee da ngay jëf mu dañ, nga jëf mu dañ. Ndax mën naa yóbbee nit ñi ci ñi dem ba yegg ci leneen loo xam ne bu génnee ñëpp dinañ mujj daanu ci li nga xam ne mooy danger boobu. Kon dañuy dellu ci Alquran lañuy Yàlla waxoon ne képp koo xam ne da ngaa dundal benn bakkan, mu ngi mel ni dundal nga nit ñëpp. Ki rey benn bakkan tamit mu nga mel ni rey nga nit ñëpp. Kon loolu fekkoon ne jël nañ ko jàngal ko ñun ñu koy jëfee, njaboot gi ñu ko jëfee, boobaa loolu dinañ mën a mucc ci problème yi. Waaye toog ci télé bi di wax rek coow lu bëri te doo indi benn solution, loolu amul solo. Nañ fexe loolu noonu dañ, ndax nekkul loo xam ne lu baax la ci société bi ñuy dund, nekkul loo xam ne tamit lu rafet la ci islam, ndax bàkkaar la boo xam ne wax nañ leen ko ne amaan na Yàlla du jéggal boromam yomal xiyaama. Kon loolu lañ bëggoon a bàyyi loo xel mbokk jullit yi, ñu xam ne ñun ay jullit lañ, comme ni nga waxee, boo ne jullit nga da ngaa war a nangu ne jullit nga, dox ci li nga xam ne moom la Yàlla indi, muy système boo xam ne tëddal na la ko te yonent bi leeral ko naññi. Kon loolu lañ amoon leeral tey, ñi taxaw foofu ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu dégg topp, Yàlla def ñu ay jullit ñoo xam ne dañuy tënku ci manhaj islam.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا.